Bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ne di leen ñaanal jàmm, di leen wax na tey mbokk yi ñoo ngi fi Parcelles seet si nga xamante ne mbokk yi mooy Sa Touba. Sa Touba nag defe naa ne ñu ci bari xam nañ ko ci làmb, ndax dafay ñëw des fois andi ay mbër, wala des fois sax mu ñëw seetaan si làmb, ndax moom amateur la balaa dara di xew. Tey nag moom lañ seet si, bëgg waxtaan ak moom, waaye bëgg waxtaan ak moom ci drapeau bi nga xamante ne moom lañ ko tuddee le 10. Di si nuyu ki nga xamante ne mooy Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye production. Defe naa ni le 10 moom, comme ni ma koy waxee rek, ku ñëw stade di nga mën làmb, ndax diggante Boy Diop ak Jeex Jàmm, Boy Jules ak ki nga xamante ni mooy Bécaye bu Parcelles, defe naa loolu rek doyoon na. Buñ ci yokkee ki nga xamante ne mooy Ñagas 2 ak Laye Bruce Lee, defe naa ne combat stade ba keroog foo sànni mbaat day tàkk. Tey nag maa ngi fii biir kër Sa Touba, fekk fi ki nga xamante ne mooy Sa Touba. Maa ngi sama wet, sama gauche, maa ngi fi ak ki nga xamante mooy Khadim Anta Seck ak Modou Anta. Tey mbokk yi ñun ñoo fi dajaloo. Ma bàyyi Sa Touba mu nuyoo, ñu doog a dugg si waxtaan wi. Sa Touba, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax Ndioufa, di waxaat auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñuy sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal kilifa diine yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér. Di ñaanal itam xalif général des Tidianes, suñu borom yàggal ko fi te mu wér ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di ko ñaanal waa kër Baye Laay, waa kër Baye Niass, bàyyiwuñ kenn, kilifa diine yi ne ci réew mi yëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom bi yàggal leen fi lool, barke mboolem ko mos a liggéeyal suñu borom.
Balaa maa ñëw sax, parce que le 10 moo ñu fi tax a ñëw, waaye balaa maa ñëw ci le 10, Sa Touba lan moo ko booleeg làmb?
Waaw, man nag Yàlla dafa dogal avant dara ba dara du dara dama doon yëngu ci làmb, xamoon ko nag, mën ko maîtriser ko, doon ànd ak mbërit teg ci muy Modou Lo, ñëpp xam ma sama diggante ak moom. Ma nekkoon biir këram ba Yàlla ñëw ak ay dogalam ci man. Yàlla dogal ma yëngu ci wàllu ñaan, ndamu ma ci nag, waaye Yàlla am cër bu ma ci may, ndax yaakaar naa néew na ngeen gis ma ànd ak mbër ñëwul esat ñu daan ko, ndax bu dee 100 personnes laa fa indi, 95 yëpp Yàlla may na leen ndam, cinq personnes yi xañ na peut-être ñoom la suñu borom di gàntal. Te loolu dañ koy sant Yàlla, comme ni ma ko tàmm di waxee, séntu naa bis indi mbër sax ñu door ko mu daanu, ndax Yàlla mooy maye. Waaye saa su ne nag dara duñu bett ci suñu mbër, ndax lépp rek Yàlla suñu borom bi daf ñuy may ñuy gis avant, di xam itam, di topp suñu mbër ba xam itam lan lay fekke. Waaye Yàlla ñu ci suturaal baax a baax, lépp Yàlla la, ndax lu waay def mu sotti Yàlla neex. Ñi naan neex Yàlla am naqar Yàlla am sax dañoo réer, seeni waajuroo leen fi jiitu fopp te dem nañ te kenn jëlu leen ku dul Yàlla. Rabbi samawaati rek moo fi nekk. Dañ koy santewaat Yàlla bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Mais gannaaw ñaan li, dafa mel ni Sa Touba nag dafa comme ni ko mbëy di waxee, damaa mën a bëre, parce que keroog am na benn jour dañoo ñëw na tase géej, mbër mi daw jël la, nga bal ko, génnee ko, xaw a bëre ak moom. Da nga mës a bëre?
Waaw, non, làmb dama ko dund. Toog naa 7 ans sama ngemb laalu suuf.
Comme ni ko mbëy di waxee, 7 ans.
7 ans, 7 at toog naa ko tund Bawol boobu, sama ngemb laalu suuf foofu.
Kon ni ko mbëy di waxee, yow toj nga Bawol fi mu
Dama ko doon def ba pare, parcelle gi bëri naa fi mbapat. Ay bébé bis mi yëpp daan naa leen mbapat de. Gars yi yëpp bëri na ma ak ñoom mbapat fii. Mbapat bi Kéba moo ko tëggoon, Moussa Dioum 2. Ay booy bi njoon na ay Dukaar Pël bu Géejawaay. Yow maa lay éliminé foofu ci mbapat.
Moment bi ngay bëree, ban bàkku nga daan bàkku?
Non, sama père laa doon roy.
Toogal la.
Sama père Yaram Gueye, roppalaan buy naaw.
Gis ngeen mbokk yi, loolu am na solo. Defe naa nag mbër bu demee ba nekk ñëw di ñaanal mbër yi, defe naa ne loolu day am solo. Mais boo ñaanal mbër, des fois di nga faral di conseiller mbër comme.
Maanaam ba addunay baax, ñi xam làmb, soo doon dem ci dëkk séeréer si wala fenn sax di ñaanlu ci làmb, dañ naan la demal kër baay diw, mbërum làmb la woon. En général sëriñ yi ñaan ci làmb dëgg te mën làmb dëgg, dañoo jaar ci làmb dund ko, bëri nañ wala ñu àndoon ak mbër. Ñun nag lii doonut luñ jàngi fenn wala ñu yaakaar ci benn doomu aadama bu ko def ci ñun. Yàlla suñu borom bi la neex mu def ko ci ñun, te ragaluñ ci dara parce que dañoo xam ne Yàlla def ci ñun. Parce que képp ku xam Sa Touba xam ne amul lu muy tiit, ndax chaque samedi ak dimanche ñu gis ma stade.
La moo tax a bàyyi làmb?
Xanaa déggoo li ma la wax, Yàlla moo ñëw ak ay coobareem ci man. Soppi.
Naka la dikkee?
Waaw, wax dëgg Yàlla nag, départ bi xawoon na ma jaaxle, ndax boobu maa ngi gàlle Moodu. Ma commencé am lu may yëg ci sama bopp. Ma tiit.
Yëg comme nan?
Waaw, dama commencé woon guddi gi. Su mu tëddee may am yoo xam ne damay jànkoonteeg moom. Te du ma xam lan la. Ma dem ba tiit, yaakaar damay feebar feebaru xel, ma daw ñibbi Touba. Bi ma ñibbee Touba, tomanteeg temps wu am na lu xewoon, xaw ma corona la, xaw ma am na lu xewoonati daal. Ñu tëj yoon bi. Ma nekkaat fa, toog fa benn temps bi, nekk sama koñ. Damay dem ba benn instant may dajeeg nit ci koñ bi wala sama gars yi may toogal ni ma jékki-jékki wax ci nit ci moom loo xamante ni après da koy jaaxal. Te du ma xam sax lan moom moo ko wax loo. May gis yu bari nag, Yàlla suñu borom bi dama ko wan, ma di ko gis. Ma nekk di ko dund ak sama waa koñ. Léegi ma romb nit koo xam ne dafa ne ci koñ ba feebar, ma jël engagement ne mun naa koo faj. Comme si que dañ may wax ne ma kii lii ak lii koy faj. Ma ñëw defal ko loolu, Yàlla dimbale ko mu wér. Nekk ak ay nit yoo xam ne dañ doon am problème mu am doom. Ma jàppale leen ci, Yàlla suturaal leen ci ñu am ko. Dem ba damay jàkkaarloog nit mu am ay rab yu koy sonal, rab yi di koy muumaloo, du mën a wax sax, ma waxloo ko fi mu taxaw. Loolu itam dem ba jaaxal sama waa koñ, ñu ciy teg seen bët parce que ci télé laay wax. Ñi ma dëkkal mbusoo bi xam nañ li may wax. Ñoo xam ne ñoom laa dëkkal, ñoom la ay rab jàpp, muumaloo leen, ma wax loo leen. Faj leen, ñii mu téye seen i tànk mënuñu dox, ma dindi ko ba mu set. Ci kàttanu suñu borom. Yàlla nag mooy maye, Yàlla suñu borom bi may ma loolu, may jëflante ak ay nit ci côté bu ne. Wax dëgg Yàlla, ma ciy sant Yàlla bu baax, ndax li may wax rek, bu dee 100 nit laa jëflanteel, wax dëgg Yàlla 95 yëpp sant nañ. Te it dama ciy santaat Yàlla rek, ndax defaluma Yàlla lu tax mu def ko ci man. Mais sant naa ci Yàlla bu baax, di santaat sama jàmbaar ji Serigne Saliou. Bi affaire yi commencé nag sonal ma, ma dem ziyaare ji Sëñ Abdou Karim benn jour, ma raam ba tolloog ay noppam, dee ko ne ko: "Mbàkke Bàlla, man de dama am lu ma xaw a jaaxal fan yi." Daal di ko koy expliquer. Mu ñaanal ma ne ma da nga xam ne Sëñ Tuubaa ëppoo ko fulla, ndax da nga fay ñëw yoon boo xamante ni li nga def xamoo ko. Ndax booba dama am soxna su ma fa yóbbu woon, mu doon dugg ci diine lislaam. Sëñ Abdou Karim tuubal ko, tuddee ko maam Seynabou Ndiaye, waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall. Keroog mu am wax jum ma wax. Dama da nga xam ne Sëñ Tuubaa ëppoo ko fulla, tur wi ñu lay dàkkantale naan la Saa Tuubaa, Sëñ Tuubaa dana la defaral boppam. Ndefarum sëñ boobu nag gisal naa ko sama bopp. Ndax ni ma ko gisalee sama bopp mooy damaa tëdd guddi ba ma jógee sëñ Abdou Karim, tëdd guddi jàkkaarloog Serigne Saliou, mu ñëw toog di wax ak man. Lam doon wax ak man nag wàllu biir la. Sama mbiru bopp la. Moo tax Sëñ Saliou yëmale mu ko ku Yàlla bind. Ak koo mën a doon ci àdduna nag. Waaw, Serigne Saliou mooy sama lépp, moo waral chaque année ma jël ay cant yoo xamante ni di ci sant gannaaw Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, di ci sant Serigne Saliou, di ci woo ñëpp. Heure bu ma demee Serigne Abdou Karim di ko yëgal cant yi, day bëgg a yëkkati addiyam di ma ko jox, ma bañ. Ndax nee na ma moom bu ñuy da wooteel waajuram wu góor muy Serigne Saliou lu mel nii, da ca war a dugal ñaqam. Waaye dama naan ko: "Mbàkke, man ñëw fi nga may ñaanal laa soxla, waaye guma di ñëw nga may jox", wax dëgg Yàlla.
Ban mbër nga njëkk a ñaanal ci làmb?
Mbër bi ma njëkk a ñaanal ci làmb, wax dëgg Yàlla, su ma juumul, boy yi ma njëkk a ñaanal ci wàllu làmb, Géejawaay lañ dëkk.
Géejawaay. Waaw. Bi lay ñaanalee, bi ñu demee, naka lañu def?
Dañoo ñëw, ma defal leen ñaan ci làmb, wax leen làmb ji ni muy demee. Ñu dem, Yàlla suturaal leen ci loolu, mu demee noonu. Ndax xam nga fi nga dëkkoon parcelle, maîtriser guñ la bu baax. Am na loo xam ne duñ ko kiiwagum ci yow.
Duñ ko mën a nga maanaam gëmaguñ ci yow.
Waaw, mënaguñ koo nangu tànk wonoo leen ay preuve. Yàlla ni muy demee, mbër boobu mu dem demee noonu, mu amaat combat ñëw, ma waxaat ko mu demee noonu, mu indi xaritam mu am combat, mu indi waxaat ko mu demee noonu. Yàlla di ma ci suturaal nag, Yàlla suturaal leen, ñu tegale ay victoire. Ma ñëw nag commencé di wane ay preuve. Ma doon toog ak sama gars yi, làmb am, ma ne leen diw mooy daan, nii la koy daane. Ñu Yàlla dogal mu demee noonu. Mu daan tamit ay combat da daan am. Ma nekk Touba, woo ko téléphone ne ko diw de laa gis mu daan te nangam la koy daane, bu koy daan nangam lay def. Yàlla dogal mu demee noonu. Sa waay mii noonu. Wax dëgg Yàlla, waaye lépp Yàlla la rek. Waaye def mu sotti Yàlla na.
Nga dem ba séq ak Modou Lo lu bëree bëri, ku la xam Sa Touba xam kook Modou Lo, ku la xam Sa Touba xam kook waa Parcelles. Ba ñu dem ba ci bari, Sa Touba li muy ñëw stade dafa bari. Da nga ñëw seetaan si wala lu ci ëpp mbër moo lay tax a ñëw stade?
Waaw, lu ci ëpp nag samay mbër dañuy bëre.
Boo seetloo man stade néew na ma dem stade toog te sama mbër bëriwul daan ñëw fekk ma ci kaw, ñëpp di gisal seen bopp. Des fois ma dem fa toog fa journée boo xam ne sama juróomi mbër dañuy bëreendoo. Yàlla da leen suturaal, ñoom ñëpp ñu daan benn par benn, dañuy yéeg di ñëw ci man di ma fekk si fi ma toog, nit ñi di gisal seen bopp. Te nag li ñuy wax rek, gis nga Ndioufa, 3 ans du ay caaxaan yu ma tegale di ñëw làmb, Ouzin. 3 ans yu may tegale di ñëw ci làmb di indi ay mbër, Yàlla di ma ci suturaal. Am na loo xam ne du ay caaxaan. Loolu sant Yàlla la bu baax a baax a baax. Lépp dañ koy santewaat Yàlla rek. Coow li bëri na, xañ na Sa Touba ñëpp mënuñu ànd ak man, parce que nit ki, wax dëgg Yàlla, mënoo féete benn côté bi wala nga ànd ak mbër benee ba pare beneen mbër ba ay nitam di la bëgg. Mais buñ génnee cadre làmb, man damaa jàpp ne au ma noonu, parce que damay dajeek ay nit ci mbedd mi, wóor na Serigne Touba, ñu yëkkat seen teraanga di ma ko defal, di ma wan ne ma dama laa bëgg, dama lay suivre. Dama démb, barki démb rek, saraxu paale bi def naa ko, ma ñëw toog nii, man ak ñoon Fils de Balla, ñoon Ama Baldé, ñoon Sa Thiès. Benn waay taxaw di ma film rek. Ba ma naan Fils de Balla, man waa ji moom ba téléphone am bi du fees. Waa ji dafa jékki-jékki ne ma: "Barke Seydina Mohamed, bëgg la rek ba amu ci yow sago, sama téléphone yow rek laay suivre. Moo tax bi ma la gisee gëmee ma ko, moo tax ma lay jël nii. Billaahi wallaahi." Xam nga loolu sa waay xamoo lu mu doon. Moo tax daf may ñaaxaat. Ñu mel noonu dañuy tax lépp loo doon def benn, danga koy def fukk. Te man dama ragal gàcce li nga may gis nii.
Baa du bëgguloo defet.
Billaahi wallaahi taalaahi. Ouzin, barki Serigne Saliou, ñi ma xam ñëpp xam nañ ne dama ragal gàcce. Man dama rus a jëflanteeg nit ba pare xool ko di sëgg.
Mës ngaa yóbbu mbër mu bëre daanu, nga am lu la metti?
Wax dëgg Yàlla, lam may mettee mooy dëgër boppam. Ndax waaw, da ngay toog ma décortiquer la làmb, ne la làmb ji nii ak nii lay demee, nii lay jeexe, boo defee lii dañ lay daan. Nga dem bàyyi la ma la wax, def leneen, ñu daan la, nga pare di ma baalu àq. Loolu moo may metti. Mais néew na sama mbër ci kii bi laay waxee direct, ñi may déglu ñëpp nañu wax, barke Seydina Mohamed, mbër bu mag ak mbër bu ndaw ci am, néew na mu bëre te néew ma ko làmb ji nii la war a commencé, nii la war a jeexee.
Commencement ba fin da nga ko koy def.
Billaahi wallaahi taalaahi. Ñoon Petit Lo léegi lañ fi jógee, fii lañ toogoon. Combat bi passé dañoo taxaw ñoom ñëpp ci nekk cumukaay bi. Mu ne ko amee, mu ne ko combat bi ca xamal lay jeexee.
Te da nga ciy da ngay jaar ba ci kele yi.
Waaye yow da ngay laajte.
Dama bëgg a xam ni.
Man bëri na ci mbër yoo xam ne dama leen di wax côté ba jël bi di amee sax.
Loolu doy na waar.
Bu waree doon ci digg bi, man la ci digg bi nga koy daane, bu tee ci côté saako yi, man la ci côté saako yi la jël bi di amee te dara du ci deñ. Barki Seydina Mohamed. Waaye lépp itam Yàlla mooy maye rek. Am déet. Du mënu ma fi doon kéemtaan, mënu ma fi def lu nit deful, mënu ma fi wax lu nit waxul. Suñu yaay Salbe Ndom jaar na fi. Fii la Yékini war a bëre ak Balla Gaye, mu wax côté ba muy daanoo.
Dëgg la.
Yàlla mooy maye. Jamono ju nekk ak ki nga xam ne moom la suñu borom di jël am lu mu feeñal ci moom.
Mbokk yi, waxtaan bi am na solo, waaye defe naa ne nag li ñu fi tax a ñëw, faw ñu dugg si. Waaw, faw ñu dugg si. Faw ñu dugg si ci waxtaan bi, ndax defe naa ne le 10 bokk na ci li ñu fi tax a ñëw. Le 10, Fallou Ndiaye dippee la drapeau. Mooy bi mooy première édition wala bi mooy deuxième édition?
Waaw, bii mooy première édition bi ma Fallou Ndiaye tuddee drapeau. Di nuyu itam au passage Assane Ndiaye, Bawol production. Wax dëgg Yàlla, moom ma njëkk a tuddee drapeau fii ci Dakar. Ak Zal Confiance fële ca Diourbel. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom bi, lépp lu ñu sëmb lu ne Yàlla nañ ko daan ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di nuyu Fallou Ndiaye bu baax a baax a baax, am di Moustapha sama xarit. Maa ngi koy ziar, Cheikh Diaw, gaay yëpp rek. Wax dëgg Yàlla, gis naa itam, xam nga ni ñuy dundee ak man, yëg-yëg bi ak yitte yi nga xam ne moom lañ ko jox. Bis bi nag dañ ma ko duppee. Ma jël samay rak, samay xarit, delloowaat leen bis bi ñoom. Muy Xaadim Anta Seck ak Muudu Anta, ñaari Anta Anta yi.
Na ko ñaari ndaam yoom solo.
Waaw, parce que Dañoo doon ñoo xamante ni maanaam sama diggante ñoom comme ñu bokk ndey ak baay.
Bay dugg dugg na.
Dara ñaawul sama diggante ak ñoom bañ dëkkee ba léegi nag, ñooy nekk guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Bët bi ñuy xoolee ñi ñu bokkal ndey ak baay moom lañ may xoolee. Man it foofu laa leen teg. Kon suñ jëlee bis bu mel nii tey dara jaale ma ko tey, man noonu rek laa mën a def, delloowaat leen ko. Am ci koo xamante ni itam day kenn ci man, muy Galaay Mbay, mais nga xam ne moom depuis bi ma nekkee si lii ba léegi daa bàyyi mbooleem lu mu jàppoon. Ànd ak man, nangootuta dawalal kenn, nangootuta ànd ak kenn, man kese. Ngor nag boole ñu, ñu bokk benn koñ, mu doon sama rakk. Bokk benn koñ bu ñu dëkk Touba. Mais depuis boobu léegi Amul lenn loo xamante ni wallaahi la azim duy caaxaan. Heure bu ne laa koy woo, heure bu ne laa koy yee, nañ dem fii, nañ dem faa, fu ne laa koy yóbbu, àll bu ne yóbbu naa ko fa. Léeg-léeg sax ma ànd ak moom ci bërëb yoo xam ne day mujj daw bàyyi ma fa, waaw, ndax moom.
Mais choix bi la Fallou Ndiaye defal, jël ñaari xale yoo xam te ne bu ñu bàkkoo mu neex, bu ñu bëree mu neex, xale yoo xam te xale yu am jom, mu nekk ci diggante ki xam te mooy Laye Bruce Lee ak Ñagas, ñu duppee la ko drapeau bi, xam nga xale yi.
Wax dëgg Yàlla, man sama xol dafa sedd trop. Soo bëggee ba dégg-dëgg, ñaari mbër yooyu war a bëre sax, am na kenn ku ma ci contacté woon pour ma ñaanal leen, damaa bañ. Parce que bëgguma ñu tuddee ma drapeau bu pare may far.
Ku nga jàppale ko ci làmb.
Waaw. Billaahi wallaahi taalaahi, dama mujj bàyyi ne ñaari mbër yëpp naa leen seetaan noonu, ñoom ñu préparé ñëw, man ma préparé ñëw. Am naa nag ay mbër yu bëri ci bis ba.
Ci le 10 bi.
Le 10 bi ñoo xam ne man maa leen ñaanal, waaye biñ ma tuddee, du ma ci ñaanal kenn, wax dëgg Yàlla.
Naka nga leen gisee ñoom ñaar?
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñaari mbër yu am jom lañ, yu saf làmb sax. Waaw, yu mën a bëre. Ñagas gis naa ko, Laye Brise gis naa ko, ñagas seetaan naay combat am stade. Dëgg Yàlla, muy xale bu am jom boo xamante ni tam dafay yëngal làmb, ambiance yu làmb bi. Waaw, mais wax dëgg Yàlla daal kontaan naa ci trop. Di santaat Fallou Ndiaye bu baax a baax, di ko ñaanal ci barkeb turandoom Cheikh Mamadou Fadal Mbacke. Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko. Ak mbooleem ku nekk ci ginnaawam, ku muy àndal ak ku koy jàppale, barke alxuraanul karim. Wax dëgg Yàlla, bis bi nag, wax li may wax rek, sama ñaari rakk yi, gannaaw Yàlla ak yonent bi, bis bi ñoom maak ñoom ñoo koy ànd ba mu jeex.
Yéen a ko bokk daal.
Waaw, Mohamed Ndiaye bëgg Bamba, di sama xarit, di sama lépp, ak Saliou Mbaye nekk bu États-Unis. Bis bi seen bis la, samay nitu bopp lañ, te Serigne Touba rek moo ñu boole. Te est-ce que xam nga ne ñooñu mosuma cee jàkkaarloo kenn bët ak bët? Wallahi laasim du caaxaan, mosuma ci gis kenn bët ak bët nii. Mais kóllëre gu ñu Yàlla boole ak cofeel gu ñu am ci man ak yëg-yëg gu ñu am ci man moo tax ma itam man it ma delloo leen ko. Ki nga xam ne nag moom laa ci waroon a jiital mooy monsieur le ministre Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse. Moom lañ tuddee drapeau bu mag bi. Wax dëgg Yàlla, muy nit ku baax. Parce que itam samay niti bopp yi nga xam ne ñoom laay nekkal guddeeg bëccëg, suba ngoon, gis naa fi mu leen teg. Muy ku mel ne Ibou Laye, ñoon Papa Sow, nga xam ne samay niti bopp lañ. Lu baax rek lañ may yéene, lu baax rek lañ may conseil, donte li may doon doon kilifa. Dafa am cër buñ ma jox boo xamante ni tey xooluñu nañ nekkee woon ak man démb. Tey dañ ma jël def ma kilifa, def ma lépp, di ma conseil ci lu bari nag, di ma jàppale ci lu bari, di waxtaan ak man ci lu baree bari, te bëgguñu kenn laal ma. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom Pape Malick, liggéeyam bi ak li nga xamante ni moom moo nekk ci loxoom, Yàlla na yéen bi oyof. Ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax a baax, parce que itam jàpp nañ ne lépp luñ ci def rek ñun moom lañ ko defal. Parce que comme que moom drapeau bu mag bi, wax dëgg Yàlla dañ koy taxawal ci côté bépp nag. Di ko ñaanal Yàlla itam te xamal ko ne ko bu mu ragal dara, ñu ngi ci ginnaawam incha allahu rabbi. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw ko, sàmm ko, aar ko ci barke yonentu Yàlla Muhammad. Di nuyu mag rakam Ahmed Ndour. Wax dëgg Yàlla muy nit ku baax, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ba ma koy xam yàgg na. Ba bi muy nekk Mbàkke Bawol ak yëpp maa ngi koy xam. Sama benn xarit bu ñuy wax Babacar Ndoye moo taxoon ñu xamante woon. Boobu seen équipe yi daan football am jom, ñu ngi doon seq lu bëree bëri. Ñu ngi koy ñaanal jàmm moom it Ahmed. Waaw, di woo Aïcha Diko, soxna am Diko, maa ngi koy ziar, di ko woo ci bis bi, ne ko bis bi bisam la. Dëgg Yàlla muy nit ku baax ku yàgg sonn ci man, maa ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. Di woo itam ki nga xamante ni tey sama lépp la, lépp ñëpp la sax laay wax, muy PDG Kandji production. Nit ku baax, ku gore, ku bëgg doomu aadama, ku nangoo sonn ci doomu aadama, ku jullite, ku am taalibe, ku am yërmande te mën social. Maa ngi koy woo ci bis bi te xamal ko ne ko bis bi bisam la. Mansour Ba, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Muy ndaw lu am jom, ku nangoo liggéey, ku reconnaissant, ku bëgg ay dëkkandoom. Mansour Ba day tëgg làmb, xool fexe booy yi nga xam ne ñoom la dëkkal parcelle yëpp, mu fexe ñu bëre. Kooku mi ngi soxali koñam. Kooku war nañ ko geesu bu baax a baax a baax.
Li mu mës a def ci promoteur de, amul promoteur bu ko mës a.
Non, man.
20 combats, 10 mbër yëpp mbëru parcelle.
Dama ko justifier, man dama ko nangul.
Te dama ko fan ngir lan? Gis nga nit bay ci sa wewu tànk. Mansour bay bi mu ngi ko commencé ci wewu tànkam. Du nuyu gars yi nga xam ne ñoom la ko seqal yëpp, Pape Gueye xeer, ambulance, gars yi yëpp, assurance, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di woo itam sama benn xarit Papa Ndiaye, mi ngi ba États-Unis, doomu ndey Mbacke Faye, maa ngi koy woo ci bis bi. Khadim Gadiaga, président Rock Énergie, bis ba moom laay àndal ñëw stade bu soobee Yàlla. Waaw, président Rock Énergie moom laay àndal ñëw stade, maa ngi koy répété waat. Di ci nuyu samay xarit maîtrise, samay grand lañ, samay lépp, maîtrise Malick Mbaye super jamono, Baye Pël Nicolas, sama mag, sama xarit, sama lépp. Mboolem koo xamante ni mos ngaa jaar Rock Énergie wala nga nekk fa rek, woo naa la ci bis boobu. Di woo waa Touba yëpp, samay xarit yëpp maa leen di woo. Mbëri nag bàyyiwuma kenn kenn kenn, li commencé ci roi des arènes.
Defe naa ne ni mbëri di waajee, yow fi mu toll noonu ngay waajee.
Waaw, li commencé ci roi des arènes ba ci ki mujj am licence, maa ngi lay woo ci bis bi. Ñoon Père Ndiouga nag mooy mag yi Rock Énergie yi, mag yi làmb yi, ñëpp woo naa leen ci bis boobu, parce que ki ma tuddee drapeau bi day sama nawle. Te wax dëgg Yàlla bëgg naa ko wuy ji ànd ak samay mbokk ak samay nawle.
Boo dugg see ñu ne kee di ñëw ku mu doon.
Bëgg naa ñu xam ne tey bàyyiwuma Pikine, Géejawaay, Diamaguène, Fass, Caaroy, mboolem foo xamante ni kuy bëggee Sa Touba nga ma fa rek. Maa ngi lay woo ci bis bii nii tey jii ñu dem ci combat bi le 10 incha allahu rabbi, fekke ji Fallou Ndiaye production. Moudou Baye Fall ay kenn ci man, maa ngi koy woo ci bis bi di ko ñaanal jàmm, moom it muy nit ku baax ku yàgg sonn ci man. Ak Mor Diouf, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, di ko woo ci bis bi moom itam. Petit production, doomu nday Modou Anta, maa ngi koy woo moom it, wax dëgg Yàlla moom nit ku baax la, maa ngi koy woo. Aba Kara maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, muy nit ku baax, wax dëgg Yàlla maa ngi koy woo ci bis bi. Di ñaanal itam suñu rakk, suñu xarit, suñu lépp, wax dëgg Yàlla, muy Ada Fass, xat-xat yi mu nekk Yàlla na ko ci Yàlla jënne. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla jënne, kenn yéene wug ko. Waaye nag nattul la rek bu Yàlla rëdd ci jëwam bi, jiitu woon na juddam. Ba mu amee 40 guddi ci biiru waajuram la Yàlla sakkoon fi mu war a jaar ak li mu war a am ak li mu war a dund ak ay tolof tolof yi ko war a dal ak lépp. Kon lii doonut loo xamante ni tey loo xam ne coobare la wala dara, lu ko Yàlla nattoo la. Yàlla na ko Yàlla teggil barki yonent Yàlla Muhammad. Di ñaanal Sénégalais yëpp jàmm. Waa Unité 10 nag bàyyiwuma kenn moom.
Sëñ bi, xanaa nag ay kaar nga bëgg rangale fii.
Non, incha allah loolu lañ bëgg. Waa Unité 10 bàyyiwuñu kenn kenn, képp ku yewoo Unité 10, parcelle sax laay wax, képp ku fay yewoo rek maa ngi lay woo. Association beeg ñëpp, waa kër Pa Doudou Diaw, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp ci bis bi. Wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne nag ñoom laay woowaat mooy ñi nga xam ne ñoom laa seqal nekk ci Modou Lo. Di woo capitaine bi Mor Cissé, maa ngi koy woo ci bis bi. Babacar Cissé, Serigne Ndiaye, Ahmed Anne, Baba Kampal, Jogay Diouf, Ibou Diop, mboolem koo xamante ni rek, ak Assane Mbaye bi nekk Grand Yoff, maa ngi koy waar Assane Maodo, maa ngi koy woo ci bis bi. Di woo ñëpp, sama niti bopp yëpp maa ngi leen woo. Xaadim Sock maa ngi koy woo bu baax. Di nuyu itam au passage kenn koo xamante ni moom mention spéciale, muy Cheikh Sock, frère de Xaadim Sock, muy nit ku baax. Wallahi lazim Diouf, kooku mënuma sax wax li muy def ci man lépp, barke alxuraan. Bëggal ma boppam te Yàlla tax, xoolu dara ci man. Ay taraangaam du jóg ci man. Maa ngi ko woo ci bis bi, di ko woo nag pour mu ñëw gunge ma ci bis boobu. Baye Fall yi nag moom bàyyiwuma kenn. Aline Dieng jël naa ko teg ko sa loxo, yow ak Amdi Moustapha ak Khadim Sock Petit, bàyyiwuma kenn. Buuba Cakwaar, yéen ñëpp na ngeen xam ne Baye Fall yi moom ñoom ñooy jiite convoi bi ñu dem incha allah. Wax dëgg Yàlla, Tafa Lay maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax ci bis bi. Assane Fall Global Tis, sama xarit, sama lépp, maa ngi ko woo ci bis bi. Wax dëgg Yàlla, Abdou Seck borom Brésil, Fata Seck borom États-Unis, Galaay Ka, Cheikh Seck, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Wax dëgg Yàlla, ñëpp maa ngi leen di woo, sama nit yi bopp yëpp. Dugg ba France, woo fa Nicolas, woo fa Ali Guy, sama niti bopp yi ne foofu yëpp, ñoon Estel ak borom këram, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñoom itam ci bis bi. Wax dëgg Yàlla, bàyyiwuma kenn. Waaw, Espagne, Njaga Doole, sama xarit la, sama lépp la, maa ngi koy woo moom itam, ak sama mag bi nekk foofu, Cheikh Kare, ak soxnaam Nday Ami, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Mboolem ku muy bàyyi xel rek, ku mu tudd sa tur na nga xam ne doomu aadama nit moo matul rek, waaye sama xol ak sama yéene, am naa yéene woo ñëpp. Mbëri bàyyi ma kenn, Modou Lo, Balla. Waaw, damay woo samay rakk, samay xarit, Babacar borom Marché Colobane ñu ngi koy woo bu baax a baax, ak Zal Colobane moom it ñu ngi koy woo, Zal Sita Baye Zal maa ngi koy woo ci bis bi. Di woo nag sama mbokki sëriñ yi, ñu ngi woo ñëpp, sama mbokki sëriñ yëpp maa ngi leen di woo. Mara Niass, Sëriñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, Moustapha Dramé, Ahmed Cissé. Wax dëgg Yàlla bàyyiwuma kenn kenn kenn. Sëñ Cheikhouna Ndiaye borom jaara bi, sëñ Damka borom jaara bi maa ngi koy woo bu baax wax, sëñ Daour Diagne maa ngi koy woo. Di woo itam sëñ Fallou Mara, di woo itam Lébu Ndoy maa ngi koy woo bu baax a baax a baax ci bis bi. Di woo sëñ Modou Faye borom jàmm gën maa ngi koy woo moom itam wax dëgg Yàlla. Waa Seras nag bàyyiwuma kenn, Moussa Seras maa ngi koy woo wax dëgg Yàlla. Di woo Fallou sama xarit la moom itam wax dëgg Yàlla, nekk Seras moom it di rakk ci taqe maa ngi koy woo. Fëgga la maa ngi koy woo ci bis bi ñoom itam wax dëgg Yàlla maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ci bis bi. Di leen ñaanal jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, Yàlla saxal fi jàmm barke alxuraanu karim. Jaañ efficace sama xarit moom bàyyiwuma ko, bàyyi Jili Mbàkke borom léegi léegi maa ngi koy woo ci bis bi moom itam. Di woo itam wax dëgg Yàlla samay niti bopp, sëñ Bay Jaañ maa ngi koy woo. Samay niti bopp yi nga xam ne ñoom laa nekkal fële ci Touba maa ngi leen di woo ci bis bi. Galas Pompe di sama xarit, di sama rakk, di sama lépp maa ngi koy woo ci bis bi. Modou Gueye di sama mécanicien moom itam wax dëgg Yàlla maa ngi koy woo ci bis bi. Jibi Diouf wax dëgg Yàlla maa ngi koy woo wax dëgg Yàlla. Di woo sama gaay yëpp, ñoon Ilimaan Daouda Mar, Maam Thierno, bàyyiwuma kenn. Basanga nag moom bàyyiwuma kenn, sëñ Bas Jenn maa ngi leen di woo ñoom ñëpp gaay yëpp wax dëgg Yàlla di leen woo ci bis bi. Abdou Kane sama xarit wax dëgg Yàlla maa ngi koy woo ci bis bi. Soxna Abi Diaw di woo sama soxna itam soxna Ndey Penda ak suñu waa kër yëpp maa ngi leen di woo ci bis bi wax dëgg Yàlla maa ngi leen di woo ci bis bi. Di nuyu itam Mati Thiam mi nga xam ne moo nekk ci kër gi di soxna Modou Anta, ñu ngi koy nuyu di ko woo ci bis bi ak ay mbokkam yëpp wax dëgg Yàlla. Suñu xol dafa sedd. Soxna Mimi mi ngi ba États-Unis doon nit ku baax wax dëgg Yàlla, nit ku baax ku am kóllëre ku yëg doomu aadama maa ngi koy woo ci bis bi. Moo gét sama xarit sama lépp wax dëgg Yàlla doon nit ku baax maa ngi koy woo. Ay dara Mbacke Ñas maa ngi koy woo ci bis bi wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla maa ngi koy woo bu baax a baax a baax ci bis bi. Moom sama nit la, tiktokeur yëpp nag bàyyiwuma kenn. Avocat yu Bawol, Tafatine nag suñu mbokku Bawol Bawol la, ñu ngi koy woo moom itam ci bis bi, bàyyiwuñ kenn. Di woo ñaari yaar Jordan, bàyyiwuñ kenn daal, suñu nitu bopp yëpp woo nañ leen ci bis bi. Soq bàyyiwuñ kenn, ñëpp rek woo nañ leen. Kullu kuy mbër rek woo nañ la ci bis bi. Di ñaan Yàlla suñu borom bi Yàlla yóbbuñu ci ak jàmm ak salaam, ñu tal ko te fekk ko barki yonent Yàlla Muhammad. Bis bi daal li ma la mën a xamal mooy Ouzin, ah ku yéex a ñëw doo am foo toog de bu soob Yàlla incha allah dina neex.
Dina yëngu.
Dina yëngu bu soob Yàlla incha allah. Te xam nga drapeau Sa Touba moom bu ñu ko waxee, Yàlla dafa dogal ñu nitu nit ñi lañ. Wax dëgg Yàlla marché Dior moom bàyyiwuma kenn. Marché église bi 17 bàyyiwuma kenn, sama doom nday këll gi gaa yëpp rek maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn wax dëgg Yàlla. Dem ba Grand Yoff nag woo fa sama xarit sama mbër.
Sa Touba li moom boo ko li ngi fi woo buñ ñëwee.
Zarko mafia bi laa bëgg mu ànd ak ñëpp ñëw. Moom Zarko moom day ñëw ndax gis nga fii nga toog fii la toog bu bërki dem yàggut. Ak doom ndeyam papi. Ñu ngi koy woo Zarko, ñu ngi lay woo di woo papi ci bis bi ñu tuddee. Ak sa doomu ndey bi moom du ma tudd turam, yow xam nga. Man xam naa. Waaw, ñu ngi koy woo moom itam ci bis bi. Doomu ndey papi la, sa doomu ndey la. Wax dëgg Yàlla muy nit ku baax di déggante ak man lu bari. Waaw, ñu ngi koy woo ci bis bi ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak mbaaxu Seydina Mohamed. Yàlla defal ñu jàmm, defal ko ko barke alxuraan. Zarko doon nit ku baax wax dëgg Yàlla, am yéene ci man bëgguma rawaan. Ñu ngi koy woo ci bis bi ñëpp rek, bàyyuñ kenn daal wax dëgg Yàlla. Ndey Xadi Gueye.
Boo limee di nga juum neen ñëpp rek.
Waaw, Ndey Xadi Gueye kooku sama confidente la, maa ngi koy woo bu baax a baax ak borom këram Ibu. Maa ngi leen di woo ci bis bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee, mu ñëw ci ànd ak ay niti boppam. Ndey Xadi ñu ngi lay woo ci bis bi. Ndey Njaay Bànneya sama doom la, sama xarit la, sama lépp la. Awa Bambara ina moom it ñu ngi koy woo ci bis bi, bàyyiwuñ kenn. Baye Fall yëpp nag woo nañ la, Baye Daaru yeeg Baye Fall yeeg ñëpp woo nañ leen ci bis bi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm ci barke Cheikhul Khadim, barke yonentu Yàlla Muhammad. Santaat nañ bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëfate Serigne Saliou.
Gis ngeen mbokk yi, te loolu fi amoon Sa Touba lañ seet si woon. Defe naa ni di waajal le 10 juin ci diggante Boy Diop ak Jeex Jàmm, Boy Jules ak ki nga xamante ni mooy Bécaye, waaye mbokk yi Laye Bruce Lee ak ki nga xamante ni mooy Ñagas 2. Defe naa ne combat boobu mooy combat drapeau Sa Touba. Mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër wala beneen yoon ak yeneen kii ci Kewel Info.
Jaa ngeen jëf.
Yon ba.